Innal abraara, naka ñu baax ña, ñoom yasrabu dañ naan min kaas ñi kaas, kaas boo xam ne kaa nekk misaajoo njar ma kaafoor kaafoor, mooy sàngara si aljanna nga xam day neex, xet ga day neex, naan nga day neex. Ay neen sew de la yasrabu da naan biyaa ci moom ibaadullahi, jaamu Yàlla ji, yu fajjiru nañ ko balal tafjiir ak balal. Sàngara su dul jeex mukk, du ngacc mukk, waxtu wu ne boo tànkee jot. Yuufuuna ñoom dañ matal bi na si ci nisiri. Ñoom liñ daan wax bu ñu waxee dañuy def dara dañ koy sàmm. Nit bu ne dinaa jaamu Yàlla na jaamu Yàlla, bu ne dinaa def lu baax na ko def. Mu ne wa yaqaafu nay ragal yow bis boo xam ne kaa nekk na sarru ay mustatiran di aji tasaaro, ay woo xam ne ñëpp koy mooy mu xem, kenn ku ne sa bopp la. Wa yut'imuuna dañ leen leyal taama ala hubbi, gis nga lu am solo ngi ni, joxe ñam loo bëgg, waaye bool boo bëggatut mu ne joxeel taalibe bi, joxeel ndongo daara bi, loolu boo yaakaar dañ ci am fay, doo ci am fay. Bii fay mooy bool biñ taaj, ñëpp soxlaa lekk, taalibe bi ne laa rabi laa nga ne wool mu ñëw, nga jël bool ba tubbal ko ba mu baax, defal ko ci li bool bi laaj yëpp nga defal ko ci, loolu mooy baax. Waaye ana ceeb ba maa ngi koy tuuri, mu ne ko déedéet, dama yóbbu ko daara ja. Kon kay xam nga ne loolu dëgg-dëgg bi nga ko joxee moom bëggoo ko. Kenn lekkatu ko nga ne ko jox daara. Waaw, loolu du joxe, joxe bi ñu bëgg mooy yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi. Buñ koy jox nañ jox ko miskinan néew di doole yi, wa yatiman ak njirim yi, wa asiran ak ñiñ téye ci yoon, mooy prisonniers yi. Ñu ñëpp yee nañ ñu jox leen. Te boo koy jox na nga ko innamaa nut'imukum dañ leen li wajhi llaahi, jëmmi Yàlla ji. Yàlla lañ ci bëgg. Man sax taalibe bi naan ma jërëjëf ak loolu jëru laa nuriidu minkum jazaa'an fay wala su jegeen sant. Ndax nag joxe ngi am njëriñ bu ëllëgee yaa ngi dugg bàmmeel. Ni dana dugg bàmmeel xiif sonal ko fi lool. Waaye am lu ko fekk leel ko ne ko yaa doon leele ci àddina. Waaye nit dana dugg bàmmeel xiif fekk ko fi muy gën a xiif rek. Waaw, mu mel ne amul lu ko leel. Ñu ne ko dañu doon ñaan lekk ci àddina ngay bañ, tey doo lekk. Naan sonal ko lool, ñu ne ko taalibe bi daana ñëw sa kër ne may ma ndox, nga ne dàq leen taalibe bi, yàq rek lañ man. Tey da nga mar te doo gis ko la jox ko naan. Sa yére yi nga duggaale bàmmeel dañ ràpp ba sonal la, doo am ku la uddee yeneen yére, ndax mosoo yéene mbubu sarax ko taalibe. Kon waxtu wooy saraxe fii ci àddina, bu ëllëgee yow ma xam da lay yombal seen mbir. Moom bañ koy joxe ne inna li wajhi llaahi, jëmmi Yàlla ji. Laa nuriidu minkum jazaa'an fay, wala shukuuran saa sant. Innaa nag naxaafu ragal nañ, min rabbinaa suñu borom yawman bis abuusan bu ñëkk, mooy bis bu jafe, qamtariiran bu tar. Yàlla nee na ginnaaw moo koy joxe nag lii nga ragaloon, moo tax fa waqaahu mu fegal leen laahu Yàlla sarra zaalika yawm ay bis boobu. Wa laqaahum ñu dajeek Yàlla nadratan ak kanam yu rafet, ndax seen tey tiyaaba gis nañ ko, seen yiw yi ñu def ci àddina gis nañ ko, wa suruuran ak mbégte. Wa jazaahu mu fay leen bimaa sabaru lañ muñoon. Àddina métti woon na, bari woon na coono, bari na ay jafe-jafe, waaye comme Yàlla da ko teg rek nga datt muñ. Jannatan aljanna wa hariiran ak sooy. Yàlla ne mu takki ñooy sukkandiku fiihaa ci aljanna ci ay lal, laa yarawna duñ gis fiihaa ci aljanna samsan tàngoor, wala su jegeen sedd. Aljanna amul tàngoor, amul sedd, température bu sedd bu neex boo xam ne sedd du la sonal, tàngoor du la sonal. Wa daaniyatan ak meññeet ma aji jege, alayhim nekk na silaalu selga, ker ga, wa zullilat tàggateef ko, xutuufuhaa meññeet ma tase ak tàggat. Wa yuutaafu dana wax alayhim ci moom bi aaniyatin, ci ndab yoo xam ne min fiddatin xaalis lañ ko liggéey. Ndabu xaalis fii dafa tere ñu naan ko wala ñu jëfandikoo ko, waaye aljanna bu ñu fa demee moom la ñu naanee. Wa akwaabin ak ay gobelet, kaana nekk na xawaaran di weer, waaye weer yoo xam ne xawaar weer min fiddatin xaalis la. Waxuma weer yi di daggee di dagg de, bu tojee di dagg, waaye weer woo xam ne xaalis lay doon. Te nag kaas bu ñu la jox dañ koy nattale ba mu yem ci képp, boo naanee rek mandi, doo am delloo, doo am dolli. Xadruhaa natt lañ ko tax de ak nattale. Wa yusqawna dañ leen naan la fiihaa ci ay kaasan ay kaas, kaana nekk na mizaajoo njarma sanjabil di sanjabil. Sanjabil benn siyaan la bu neex bu nekk aljanna, ndox mu ne Yàlla. Am na ñu ne sanjabil nag ci luxatu asri mooy firi jinjeer. Ay neen sewnde la, fiihaa ci moom tusammaa ko te salsabilan. Am na fa sewnde bu tudd ay sanjabil, am na tudde salsabil. Ñi la koy sirwi nag, gone yi la ko indi, koo ci xool xoolaat ko ndax taar bu rëy ba, mooy gone yi julli yi faatu woon te mësoorugul. Moo tax buur na yatuufu dana wër alay ci yoom wildaanu ay gone mu xal luñ béral, izaa ra'aytum boo leen gisee, xasibtum nga njort ne lu'lu'an ñuy wurus, mansuur buñ tàllal. Wa izaa ra'ayta boo gisee summa foofa, ra'ayta gis nañ man xéewal, wa mulkan ak nguur kabir bu mag a mag a mag. Mu ne aaliyahim aji nekk na seen kaw mooy nit ñi dugg aljanna, siyaabu sundus yére baraay. Nee nañ baraay la ñu sol xudrun bu xëll, bu vert, rafet, vert, rafet. Wa istabraq, istabraq mooy diibaaj bu nooy bi, xud sundus mooy diibaaj bu tal bi. Waxul ñu takk asaawir ay lam, ñu takkal leen lami gànjar yu rafet. Moo tax góor yi aljanna dañuy takk lam, moo tax ñu tere fii góor mu takk lam. Dañ ne képp ko takk lam fii àddina doo ko takk aljanna, ndax da ngay ñàkk a dugg wala da ngay dugg doo ko takk, benn gënu ci. Min fiddatin ci xaalis, wa saqaahum ñu naan leen rabbuhum seen borom saraaban naan tahuuran mu laab. Yaa nga ne lii neex na di, mu ne inna haza naka lii kaana nekk na lakum jazaan muy fay, wa kaana sa'yukum maskuuran di luñ sant. Yaa nee na dama leen a gërëmoon ci àddina moo tax ma fay leen nii. Moo tax ki xam neex ne ko àddina, àddina neex na ko alaxira, àddina du ko jaral dara, lu bëri du ko xëccoo, ndax la muy séntu mooy fay ga ci kanam moo gën a. Bu ne innaa naka nahnu nazzalnaa wàcce alquran tanziilan ak wàcce. Yàlla ne téere bi maa ko wàcce jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasbir muñal li hukmi rabbika, atte sa borom, wala tuti' bu topp min aasiman aji bàkkaar ak woon way weddi. Waskur tuddal isma rabbika sa borom bukratan ci lële wa asiilan ak ci ngoon. Yàlla ne Yàlla de ko jaamu suba teel, de ko jaamu gannaaw boo jullee tisbaar ak takusaan. Bu leen guddi tim fas na nga sujjóot lahu ñeel ko. Kon waxtu julli ñëw na. Waskur isma rabbika bukratan, julli fajar a ngoog, Boo boolee wa asilan zuhur mu ñëwoon wala ASR ak takkusaan, wa min layli fasjud timis ak gee wa sabbih nga sabbal léeg-léeg guddi tamit nga aji gudd, mooy léeg-léeg nga jug di naafila guddi. Inna haulaa'i naka ñii nag yuhibbuna dañ bëgg aajilata àddina wa yazaruna bàyyi waraahum seen yawman bi sax mu diis. Ñu bëri nag àddina moo leen tax a jug, même bu ñu julli sax Yàlla taxut daa li ñu tox mooy julli yooya ak kurus yi ñu yor yëpp àddina la ñuy wut. Yàlla leen àddina kum dox sa diggante ak alaxira wala da nga ko rëccu, ndax àddina jëru ko, ndax àddina day jeex, alaxira day des. Te lii ma lay wax dara ci lépp lu wér dëng la. Yàlla ndax ñun xalaqnaahum ñoo leen bind, wa sadadnaa ñu dëgër asrahum seen bind. Loolu nag boo ko déggee daanaka saaga la. Yàlla nee na maa la tëyal ceeb bi ba boo ko lekkee du génn, ndax bu ma neexoon boo lekkee ceeb bi mu daal di génn sa gannaaw. Wa iza shi'naa bu ñu soobee baddalnaa ñu wëtti amsaalahum seen kem den tabdiil ak wotte. Yàlla ne bu ma neexoon ma jël indi fi ñeneen te lu Yàlla ko def. Inna haazihii naka lii tazkira ak waar la. Faman saa ku soob attaxasa mu jàpp ilaa rabbihi jëm sa bi la yoon. Maa saa du soob ilaa yasaan soob laaw Yàlla, waaye gëm moom Yàlla rek moo koy nangu nit mu gëm. Waaye nit du da ngaa bëgg rek nit gëm mu gëm, waaye gëm ci loxo Yàlla nekk. Inna laa Yàlla kaana nekk na aliman di aji xam, hakiman di aji xarañ ñëpp teewul. Bon moom yu dugal dana dugal mooy saa ko soo fi rahmat yërmaane wa zalimin tooñ ji aada waajal na doom ñi asa mbugal alim aji métti. Sooratul Mursalaat yi mooy saaru ngelaw la ko Yàlla tuddee. Makkee ayam toll na ci 50 aaya. Bismillahi wa taala tur buur rahmaani borom yërmande ci àdduna, rahim ku nekk alaxira. Bu ne wal mursalaati gën ñaa ci ngelaw yi aji toftalante urfan comme siqam fas. Fal aasifaati gën ñaa ci ngelaw yi aji fitt asfan ak fitt, mooy ngelaw yu taru yi mën a daane ay tabax, mën a buddi ay garab. Yàlla noonu yëpp maa ngi gën ci ngelaw yi. Wa naasiraati gën ñaa ci ngelaw yi aji tasaare tasan ak tasaare, mooy ngelaw yi tasaare taw yi. Fal faariqaati gën ñaa ci malaaka di way tàqale farqan ak tàqale. Fal mulqiyaati gën ñaa ci malaaka di way sax zikran téere yi ci këran waaye alquran. Usran moo xam waar la, usran ak ngant la, amul soxla waar. Yàlla looy gën jawaab jàngo mun in maa tool li ñuy tëkkoo la waaxoon aji tàbbi la. Yow mu xiyam dara du ko effacé, dara du ko dëpp, luy am la. Way sa nujuumu nem biddiw yi tumisat fareef na leen. Way sa sama dem asamaan bu ne furijat xottee na ko, moo xottee ko rek malaaka di wàcc. Way sa jibaalu fekkee montagne yi nusifat, Yàlla nee na seen fépp na leen. Way sa rusul fekkee yonent yi uqitat sàkkal na leen waxtu. Li ay yoon bu mu ci war ujjala data ne yonent yi dafa am waxtu bu ñu yem, duñ ko romb te duñ ko weesu. Yéen fas moom itam tàqale ba. Yàlla ne ma adraka xamul lu maa yom fa tàqale ba. Way muqtara mbugal yow mi ko ñu weddi. Alam nuhliki ndax alaguñ aw leen njëkk ñi. Su ma demee topp ñu tofal aaxira ñu mujj. Yàlla ne ndax alaguñ ñu njëkk ñi toftal ñu mujj. Yàlla ne kazaalika naka noonu tamit ndax la mujj def ko ne bakkaar. Waylun tara mbugal yow mi ko ñu weddi. Alam naxluqkum ndax binduñ leen min maa in ci ndox may aji doot. Doomu aadama ñu ko bind ci ndoxam man yi mu nga xam ne ndox mu doy di la, Yàlla ne ci la ko bind. Fa ja'alnaahu ñu def ko fi xaraarin ci bërëb bu dal makiin ba aji sax, mooy biiru yaayam ci la nekk ba app bi mu war a juddu jot. Yàlla ne ilaa xar jëm ba kem maxlu buñ xam, mooy juróom-ñeenti weer yi nga xam ne moom la jigéen bi ëmb doom bi. Fa xadar naa ñu dogal ko, fa ne baax na xaar way dogale. Waylun tëgam bu yow si ni mu ko si weddi. Su ma daalam na jaali ndax defuñ arda suuf kifaatan muy denc waaye ahya way dundi wa amwaat way deey. Yàlla ne wa jaal naa ñu def fiihaa ci kaw suuf rawaasi ay daaj saamixaatin yu gudd wa asqaynaakum ñu naan la leen maa ndox furaatan mu neex. Waylun tëra mbugal yow mi boobu li mu kër ne weddi. Bu ne intaliqu booyu leen ilaa ma nekkoon bi ci ko di ko weddi. Yéen yow xew amut bi penc amut tey leer na ma ngeen jëla moom. Intaliqu booyu leen ilaa zillin jëm ci ker si salaasi su'aabin yey ñetti jum yoo xam ne ñett nañ ci ay jum yëkkati ko ker yoo xam ne saxara moo koy tiim. Laa zalilin de muy ker wala yoo xam ne jëriñ mi laa bi tàkk-tàkkal gi. Innaa naka safara suus ñu leen tëkkoo tarmi dana sànni bi sararin ci ñermenti kal xasri comme taax ko ñermenti safara àllaaxira comme ay taax comme étage. Kaanu dafay noonu jimaalun ay girim la sufrun yu gel wala mu toll ni ñermenti safara yi day mel ni ay girim la. Waylun tara mbugal yow boobu li mu kat ñooy weddi. Haza lii yow mu bis boo xam laa yantiquuna du wax. Yàlla ne fii bugguma fi wax, déglu leen seen fay ngeen ne xaar kuñ jox sa fay nga dala bi jëm fi nga jëm. Bu aljanna aljanna la, buy safara safara la, waaye wax du fen. Wala yuusanu deeful digal loolu ñu fayetu ngantul may la kàddu nga naan baal ma damaa xamutoon bu doon tey du ma ko def, loolu amu fa de. Waylun tara mbugal yow bi mu ko weddi. Haza li yow fas bi so tàqale ba jamaanaakum dajale leen booy njëkk. Yàlla ne tey lay atte de, tey lay dogal bi di wàcc, ñëpp xam fi jëm. Yàlla ne na képp ku ma bindoon tey daje nga fi di nit amul ku manqué. Fa in kaana bu nekkee nag lakum kaydun pexe fakkiidun, doomu aadama daa bëri pexe, bëri ay pexe. Tey nag moo tax Yàlla ne la acca defal dara, dara doo ko man. Waylun tara mbugal yow bi mu ko weddi. Innal muttaqiina nekk rek Yàlla fi silaal ñooy nekk ca ker ya di jant bi di tàng ba ay yuur nit di bax, am na ñoo xam duñ ci bokk. Woyu ndax sewnde foo ak ay fir wi maa soxla nañ ko bëgg. Kulu bu na lekk leen, wasrabu naan leen aneen di ndokkeel maa kon sax du xam. Inna lahum kazalika la ko noonu nekk ci defee mos defar bi. Waylun tara mbugal yow mi ko weddi. Yàlla ne kulu lekk leen wa tamattu ngeen bànneexu, addina yàggut, li nga fi nekk di noos ak a xéwlu yàggut, xale lu tuuti. Innakum naka yéen mujrimuuna def ko di bakkaar. Moo tax lu la fi jere noosee bakkaar, noosee xéewalu jàmbur wala dox ci lu jaaru ba léegi da nga ko rëccu. Waylun tara mbugal yow mi ko weddi. Wa izaa qiila lahum irka'u bu ñu leen julli leen duñ nangoo julli. Tey nag yaa doon bañ a julli ci àddina, waaye tey alaxira moom neex dugg safara, naqari dugg safara. Waaye moom du julli de. Waylun tara mbugal yow mi ko weddi. Buur di laaj ne fa bi hadiisin ban waxtaan ba du gannaaw ko yu'minuun ku weddi alquran dooy gëmati. Sootu Naba yi mooy saalu solo bi.
Yàlla dippee solo bu mag mooy mu xiyam koy makkee la aayam toll ci 40 laaya. Bismillah bi tamit tur buur rahmaan borom yërmande ci àllahim ko neex alaxira bu ne amma ci lan yet saalu lañu laajante koo wax rek mu naa yowmal xiyaam kañ la, ndax am na, ndax dëgg laa du dëgg. An naba i wali solo asi mañ màgg la si nga xam ne ñoom fi moxtan wutee Yàlla ne kalaa jaajul Yàlla mun xasu ñoo xam su ma kalaa jaaju sa yaram dañ xam bis penc dana xam dañoom dañ xam alam ne jaali ndax defuñ arda suuf Yàlla ne mihaada muy ab lal nga mën cee dëkk, man cee taxaw, man cee tabax, loolu yëpp Yàlla ne moo ko def. Wa jibaala montagne awtaa muy daaj waxal naa bind nañ aswaaj ay xeet, ñi ay góor lañ, ñi ay jigéen lañ, loolu yëpp Yàlla ne maa ko def. Wajaal naa mu def nangu seen nelaw subaatan muy dagg coona. Nit ki da ngay gis boo wàccee guddi ni ngay sonnee, sa yaram yi di métti nga coono bi mu nga ne ah man daal suba liggéey ba du ma xëy ni ma sonnee, waaye boo tëddee nelaw bu fajaree boo jógee sango rek mel ne du yow. Kon nelaw day dagg coono, moo tax boo sonnatee rek mën nga tëdd nelaw, boo nelawee rek coono bi day dagg. Wa ja'alnaa ñu def naara bëccëg maasan muy waxtu wu ñu dund. Moo tax bu basatee ku ne na yeewu dem xëy dem liggéey. Moo tax nit day teel a tëdd ndax mën a nelawam doy, bu yeewoo am activité, am sawartaane mën a dox. Waaye di waxtaan bay 1 heure du matin, 2 heures du matin nga tëdd, daanaka balaa ñuy nodd du fekk nelaw yi du doy, boo jógee tamit yaram bi du mën daal. Moo tax nelaw lu ko taxoon a jóg pour dagg coono bi. Kon ku sonn bëccëg nag bu guddee war ngaa mën a nelaw. Waaye nag ñun suñu ñàkk organisé waxtu nelaw ci li ñu gën a mën a yëngatu. Bu di guddi jotee ba ñëpp war a dallu, kenn ku ne takk sa rajo ne yaa sama morom yaa dàq gën a yóbbu. Loolu nag du organisé, du noonu lañ war a demee, ndax guddi nelaw la, du guddi noppal la. Ku am sa di daayira sa sikar, takkal sa rajo sa biir nekk wala nga def ko sa biir kër, sa ëtt rek ñu yuuxal sa bopp mu yem seen biir. Waaye rajo bi moom fu ne nit ñi di ko dégg, ñi bëgg a nelaw mu tànqaleen, loolu nekkul dara loolu ak wane, waaye dara lislaam nekku ci moom. Waaye dafay diine folklore bi ñu nag ñu sonn bëri na moo leen sonal, waaye nelaw daal bu jotee nañ may ñëpp ñu nelaw. Suñu réew yi la am, waaye boo nee réew tubaab bi mboolem organisation moo la def bu 22 heures jotee dañ koy arrêté, kenn dootu yëngalati, ndax wax nañ ne ñi war a wàcc dañoo wàcc war a tëdd nelaw, dañuy bàyyi ñu nelaw. Waaye comme ñun suñu réew yi moom du réew organisé réew, waaye lu waaye neex def rek. Moo tax 2 heures du matin sax da ngay gis ay daayira yu yuuxu, fekk ne dara lañ nekkuwul nag, ñu tànqal ñi rek. Wa ja'alnaa def nañ leen guddi libaas mu ko daay la, guddi ko daay la. Li tax mu nekk ko daay mooy xoolal rek, ku sol lu rafet doo ko xam ci guddi gi, ku sol lu ñaaw doo ko xam de, ku sol lu set doo ko xam, ku sol lu tilim doo ko xam de. Kon guddi gi jëmm guddi gi rek ko daay la de. Wa ja'alnaa def nañ naara bëccëg gi ma'aasan muy waxtu bu ñu sàkku dunde. Moo tax bu jotee ku ne war naa xëy dem sa bërëbu liggéeykaay, ndax guddi moom mooy noppalu, waaye bu bëccëg liggéey la de. Wa banaynaa ñu tabax fawqakum seen kaw sab'an juróom-ñaar, mooy juróom-ñaar asamaan si daal ñu dëgër. Wa ja'alnaa ñu def siraajan ak kandi, mooy jant bi rek waxaaja muy takkaa kon de. Wa anzalnaa wàcce mina mu'siraat ci niir yi, niir yi lañ leen ci wàcce mu ne maa am ndox sa jaaje muy yëlaa kon de. Dañ noo ko jëpp ñu génnee bii ak taw ba xaban pepp wa nabaat ak gàncax de, wa jannaat ak ay tool alfaafan ñu sëq de. Yàlla li muy gën yëpp ne ñoo fa sa bisab taxale ba kaa li mi xaat mu wutal waxtu de. Yàlla bis bi may àtte jaam bi bis la bu ma rendiwul de, te bu jotee dara du ko dàq de. Waaw, yow mi fa ko dana ëpp suuf sa buftu ba de. Ah, fa taatundi afwaajan day kuréel de. Yàlla keroog bi doomu aadama yi dekki, kenn ku ne di dekk sa bàmmeel de, ndax bu ne hey yéen yax yu funo yi, yàqu yi, ñeppati ko yi, karaw yu ruus yi, wuyu seen borom, baat boobu kenn du ko dégg te dekki wala ñëpp wuyu si, wuyu si nag de. Moo tax Muaas ibnu Jabal mas na ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay laajte fataatuuna afwaajan moom lan la de. Moo tax fataatuuna afwaajan lay kuréel, lan mooy loolu de? Ndeysaan Yonent bi ne ko ah, laqad sa'alta an azim, ay laaj nga lu mag. Bi mu ko waxee rek Yonent bi mënut a tëj boppam, ronko ñu di tuur. Mu ne ko ah, fataatuuna afwaajan de mooy Yàlla day pang nit ñi ñu wuute. Bu nit ñi dekkee, am na si nit nga xam ne fii ci àddina mu dekk da nga xam ne diw la, waaye melokaanu golo la yore. Da nga xam ne kii nit la, melokaanu mbaam xuux la yore. Da nga gis koo xam ne bu dekkee ci kanam Yàlla day silimaxa, te silimaxa woon fi doon kii. Da gis koo xam ne day dekk ci kanam Yàlla day tëx, day luum, ngay wax ak moom du la mën a faale, te melu koon ci àddina. Nga gis koo xam ne bu dekkee loxo yi dañ koy dagg, tànk yi dañ koy dagg. Xam na koo xam ne bu dekkee xam nga nu muy def, bopp bi lay samp, tànk yi nekk ci kaw. Am na ñoo xam ne dañuy dekki nga gis ñu sol jàlla bépp safara muy takk, nga di ko gis mu di ko lakk. Gis koo xam ne muy matt lam yi di ko yëy balaa mi di génne nàcc te lu mun ci dara. Gis koo xam ne bu la rombee rek xet gi mi xeeñ moo gën a raw métti. Mu ne ko nii la nit ñi di dekkee di wute. Mu ne ko ñi ñëw di dekkee comme golo, ñooñu mooy ñi ñoon rambaaji nit ñi, di jël ay wax di toxal di nettali rek, diw moo wax nangam, di soo diw li wax. Ku koy def rek boo léegi golo ngay taxaw, ngay góor ngay jigéen. Waaw, képp koo xam da ngay toxal ay wax di yomb ci nit ñi, diw li mu wax, diw li mu wax, jubluwoo ci loolu ay nit ñu féewaloo, jubluwoo ci loolu ay nit ñu réeroo, jubluwoo ci loolu ay nit ñu meroo. Yàlla neen boo léegi booy dekki golo ngay nuroo. Waaw, mu ne ñu yor melokaanu mbaam xuux mooy ñi doon nger ñu samp la ci àtte, ngay lekk alal nit ñi, di leen àtte lu dul yoon. Yaa yor juge bi rek, yaay procureur bi, yaay borom dëkk bi, ñu lay neexal ngay faral ñoo xam ne li ñuy nekkee du dëgg. Boo liggéey yow jëmmi mbaam xuux ngay nekk. Ñi ngi gis ñu silmaxa mooy képp kuñ teg ci yoon ngay àtte di jéng, boo liggéey sa bët day silmaxa. Waaw, ñi tax nag luum mooy ñi nga xam ne ñoo doon dox diggante buur yi ak nit ñi. Bu ñëwee di fenkale buur yi nit ñi rek, di kalaame nit def na nangam, di def na nangam. Léegi da ngay dëkk nit léegi dem police ne ko kii nangam la, te li ngay wax yépp pour jaxase rek. Mu ne ko ñi doon may mar seen làmmiñ wi di ko yëy, Mooy borom xam-xam yi nga xam ne daawuñ jëfee seen xam-xam. Waaw, seen wax day juufee seen jëf. Ñi nga xam ne dañoo meloon ne xet yi dafa xeeñ, seen xet moo gën a xeeñ médd, mooy ñi toppoon seen bakkan. Ñoom lu leen neex rek, àq Yàlla seen yoon nekku ci. Waaw, àq Yàlla rek seen yoon nekku ci. Waaw, am na njaboot, duñ seet li ci Yàlla bëgg ñu santaane ci. Da ngay am njaboot muy def lu naqari Yàlla, doo ko wax. Waaw, doo ko wax mukk. Te bu bañoon am njàngam wala bàyyi ab liggéeyam nga soowee ko, te ma ngi def lu naqari Yàlla, doo ko wax. Waaw, nga am njaboot muy def lu naqari Yàlla te doo ko ñemee wax. Waaw, bu ëllëgee yow xaal sa loxo Yàlla koy dagg, sa tànk da koy dagg. Waaw, mu ne ñi nga xam ne nag dañoo sol mbalaani safara yi, mooy ñi doon nekk ci kaw nit ñi di riirilu. Waaw, ñi dagg seen loxo seen tànkee nag mooy dëkk nit di ko lor. Waxtu boo dëkkee sa dëkkandoo di ko lor, boo ëllëgee doo dekkaale tànk ak loxo. Sa tànk yi dañ koy dagg ci óom yi, sa loxo yi dañ koy dagg ci mbagg yi. Waaw, nit day du dekk àddina du am ay tànk, du am loxo, te lan moo ko yóbbee mooy dëkkandoor bu mu dëkkoon di ko lor. Moo tax yonent bi ko Muaas laajee mbir mi, bi mu koy tontu mënut a tee ngir jooy, ndax xam ne lii dana xew ci xeetam te bu léegi du leen kenn du ci mucc. Moo tax nit dafay daw tooñaange, nit day daw lor moroomam, ndax bu ko dee fii ci àddina bu yomb dara fekk ko ci, bu yomb xeyam day métti. Te Yàlla mi xam lépp xam ne ndax yow da ngaa lor wala loroo. Moo tax nit kenn ku ne da ngay jéem a mucc ci àq nit, fexe yow lañ la yoral àq, waaye bu yor àq kenn. Waaw, moo tax Yàlla yow yun ko nañ fi soosu boftu ba fataa ñu nekk afwaaj di ay kuréel woote ubbi sama asamaan. Fa kaana mu nekk aboon ay bunt wasuñu doxee jibaalu doj yi, fa kaana nekk saraban di doxu kan nga xam ne day gis rek doj yi tasaaroo. Inna jahanama naka jahanama kaana nekk ne mirsaan luñ fuuglu. Yaa leen jahanama taal nañ ko muy tàkk di bël bil rek di xaar ñi fa nar dugg. Li taaxee na mooy ñi bew ci àddina maa ba delluwaay laa bi sax mooy sax lañ fiyaa ca safar sa axqaaban ab diir. Yàlla nee na laa yi suqu duñ mos fiyaa bardan nelaw, bala ngay nelaw da nga koy tal métit boo xam du jeex bu dégg bëccëg yaa ngi koy dund, tal nga leen du nelaw wala saraaba du naan, xanaa naan boo xam ne ndox mu tàngal, ndox moo xam ne bu ñu ko indee di la ko jox ngay naan, bala ngay naan rek sa deru xar-xaram bi dañuy rek ba jeex tax yesul wujubi saraabu waxasaan ak dëdduwaay njar. Nga ne moo lii métti nit, ah mu ne gisaan bi faa xam la moo doon def loolu ci àddina, jaamutoon ma topp mu kon nag lii mooy fayam. Ndax innoom naka ñoom kaanu nekkoon nañ laa duñ yaakaar isaaban ak réglé wa kasabu ñu weddi bi ay na suñu ay kisaaban ak weddi. Buur ne fa kullu shay'in lépp lëf asay naaw takk nañ ko kitaaban muy téere. Yàlla ne lu nit def rek bàyyi ma dara mu jàll, lépp laa bind. Fa suuxu mos leen, fa leen na si du doon illaa asam leen mbugal, te mbugal li ko tax a métti bu lay dal yow mu xiyaam ba nga dugg safara dara du la mucc yow mbugal rek, ndax néeg bi safara lay doon, lal bi safara lay doon, yëre yi safara lay doon, li ngay lekk safara lay doon, li ngay naan ndam taw sax buy taw taw safara lay doon. Moo tax laa yasiidu fa la nasiru illaa azaba, mbugal rek mooy ñëw. Yàlla ne ku ma weddi nanguloo ma jaam woom bu ëllëgee lii mooy si cër. Inna lil muttaqiina naka ñeel na way ragal Yàlla mafaasan bër bu texe. Yàlla nee na adaayiq ay tool la, wa axnaaban ak ay raisin, wa kaa'iba ay jonga mu yëkkati ko ay ween, atraban yoo xam ne ay maas lañ. At yi jigéen ñi aljanna ñooy tolloo ñii 13 at, ñii 30 at. Wa kaasan ak kaas di xam ñu fees. Yàlla nee na laa yas mënu dégg fiyaa ca aljanna lax wan caaxaan wala ci caageen ay nar. Alaaxira ngay adda aljanna ngay dugg doo dégg loo dérange, kàddu gu lay naqari moom doo ko dégg, loo neex rek. Ah nga ne moo lii neex na ni mun ah jasaa mi rabbika fay mu bàyyi ko ci Yàlla, waaye ataan isaaban may bu dëpp moom xam nga am na may waaye loo xam ne fay la. Moo tax ku bëgg a dem aljanna fii lañ leen ko xamee mooy jéem a jëf lu baax ak wut ko. Moo tax rabbu samawaati Yàlla mooy borom asamaan ak suuf, moo bay noonu ci diggante arrahmaan moo di Yàlla. Laa yamlikuuna du wax, laa yamliku du moom minu xitaaban kàddu, maanaam yow ma xiyam kenn du fa jël parole jox ma kàddu déedéet, Yàlla ne noppi leen fii kenn du fi wax. Àddina may naa leen ku ne lu la neex wax, waaye fii moom laa yamliku minu xitaaban. Mu ne yow yokk mu ne wuu Jibril wala may ko ama safaan safa Jibril ñëw ak malaaka yëpp nag laa yatakallamuuna kenn du wax. Kuy wax sax Yàlla la jox ndigal te booy wax lu jubal ngay wax. Ilaa man asli rek digal la Rahmaan Yàlla te muy wax sawaban daf lu jub, waaw du wax dara lu jar. Zaalika loolu yawmul haqqi mooy bisab xaq ba, mooy bisab dëgg ba, bisu yawmul qiyaama bi nga xam ne dëgg ci lay feesee ci lay feeñ mooy bis boobu. Fa man saa ku soob attaxas jàpp ila rabbi jëm ci borom baax man ak dellu. Léegi nag ku ñu leeral lii nga xam ne lii mooy dëgg nga jàpp ko ci balaa bis ba, ah sa mucc la. Moo sàggee ne nekk ci lu neex boo léegi da nga ko weddi. Innaa naka ansar naa ko waar na leen asaaba mbugal xare bu jege jege. Yow mu xiyam soriwut man si kanam mi ngi ñëw. Yow ma yen suru bis ba dina gis almar waaye maa xaddam lu mu gis ne du loxo. Lépp loo defoon ci lu baax da nga ko gis, loo gisoon ci lu bon da nga ko gis. Keroog ki weddi woon Yàlla jaamu ko woon topp ko woon day toog ne yellantoon tey ma nekk suuf, ndax xam ne bu nekkoon suuf dana mucc te tey moom du mucc. Wa yaqulu alkaafiru aji weddi Yàlla te ne yellantoon ko du ma nekk turaaban suuf. Sootu naasiaat yi mooy saar wi Yàlla dippee aji nocc ji ko jeg Màkka la, ay am toll ci 40 aaya. Doomi aadama bi bu demee ba waaje dee comme ni ma la ko nettalee léegi, malakul mawti war a rey day xam kii ci ban kuréel la bokk, ndax nit ku nekk Yàlla bind ci àddina Sidratul Muntaha sa turam fa, sa tur yaayam fa. Boo demee ba xam ne semaine la dese ci kaw suuf, 40 fan bu la desee kaw suuf, dem nga sa xob bañ fa bind sa tur day tàmbalee lax. Malakul mawti ne kii de lax la, 40 fan ko des kaw suuf. Noonu la koy toppee ba keroog muy wat. Boo dee nag moom une semaine la des. Boo feebaree da nga dee, boo feebarul da nga dee, boo tukkee da nga dee, boo nekkee sa kër da nga dee. Àpp la rek jot na, da ngay dee. Moo tax dee àpp la, du feebar. Feebar nattu la bu Yàlla teg jaam bi rek, waaye dee àpp la. Ndax loo gis rek ni nekk ca, ni nekk na ca dee. Waaw, ñaata ñoo tukki ñibbisiwul? Waaw, ñaata ñoo dugg di sangu dañ dus dañ ko daj? Ñaata ñoo reer ba suur tëdd seen lal, dañ leen ubbi seen néeg bi? Waaw, kon dee àpp la rek. Waaye bu ñu la gisee sa déem googu sa xob ba wadd, yow une semaine la fi des. Malaaka moo tax fi lay tam di la surveiller, foo jaar mu ne ah kii de tey benn jàll na, kii juróom-benn fan la fa des. Ah, foo jaar mu ne kii jàll na, kii juróomi fan la fa des. Moo yow ba 3 fan dese la fi. Moo yow nag mam xam ne yow tey doo ko génn, jantab tey bii balaa jant bee soo da nga dee. Waaw, boo tax nit ñi mag ñi daan ñaan Yàlla Yàlla musal ci dee bu ñaaw, loolu rek la, mooy ko appam jot, ko appam jot te ay lay dee taxawut ci moom, foog dana dee. Bu koy oto di mbëkk, buy dugg ci teen, moom daal dana dee rek. Waaye li ni mbir mooy fekkee ne dañoo gis ne bi xob bi waddee daa am tomb bu weex bi fi nekk, ndeysaan kooku de ku baax la, ku Yàlla nangul jëfam la, buñ koy dee dee bu oyof lañ koy dee, malaaka yi dañ ko yërëm. Waaye bu dee ne bi mu waddee dafa gis mu ñuul, kii duñ ko yërëm, kii ku bon la woon, ku baaxut a ngi nii, buñ koy dee duñ ko rey, buñ koy rey duñ ko yërëm. Moo tax nga gis nit léeg-léeg buy dee nga gis muy fekk malaaka yi nii ñoo dee ruugi muy métti, duñ ci yërëm dara, dañuy ñëw rek ànd ak ay junni junni malaaka, moom malaka moo bu ñëwee di bif ruugi, duñ ci yërëm dara, ñot di force, muy dee dee bu métti métti. Am na ko xam ndeysaan buy dee dañ koy oyofal di ko yombal di naxtaan ak moom ba keroog muy dee gi di yomb. Moo tax sukuraat métti la ci dee. Am na ñoo xam ne sukuraat day yomb, am na ñoo xam ne sukuraat day métti. Waaw, moo tax bu ne wa naasihaati, gën ñaa ci malaaka di way rocci mu ruu ak yéeféer xarxan ci bif, nga xam ne duñ ci yaram dara, dañ koy forcé génn. Waaye wa naasitaati, gën ñaa ci malaaka di way nocci réew yula julit, waaye nastan ci sawar, waaw, ndànk lañ koy def mu génn. Wa saabihaati, gën ñaa ci malaaka di way sabbal sabal ak sabbal. Fa saabiqaati, gën ñaa ci malaaka yi jiitu yóbbu ruug julli gi sama a jiitu. Fa mudabbiraati, gën ñaa ci malaaka yi way sottal amal mbiram Yàlla. Yow ma tarjufu, bis ba dana yëngu, arajo ay yëngu ci, te mooy tukki ci àddina nga xam ne bu yëngoo kenn du des, ñëppay dee. Watal boo raadif aji tofal ji mooy dekk bi, buñ dee dañ toog 40 fan soo ko dekk wala 40 rek. Xuloo ay xol yow may seen kër bu waaj wax yi tiit lañ, ab saara seen i gët xaasatu aji torox lañ. Keroog day foofu ñoo ne dekki dana am, tey ñëw na bañ xam ne deewu na. Yaqulu ñu ngay wax na ay naan nun la motu ñu dellu la fi la ab yoon mu njëkk, ndax dañuy dundaat di dund loolu fooguñ ko woon. Isa kuna bu ñu nekk isa man di yax naqee aji fu na xaalu ñu ne til ko loolu la isan kon karatun delloo la xaasiratun nga aji sori. Ah, ni ñu ko foogoon demee wu ko, dañoo yaakaar na dekki dafa jafe. Fay may yéen naka moom sajatun jàjji la, waaye du ngeen génn fuy malaaka yi affaire ruugi rek ñëpp ay dekki, kenn du des de. Yàlla ne fay saa ma ci ñoom fi zaahira ci ñu ngi ci suuf ñu tuddee zaahira. Yow mu xiyam suuf si doomu aadama yi taxu zaahira mooy kenn ku ne doo tal nelaw, kenn ku ne yaa ngi ci tiitaange. Bu ne al attaque ndax dikkalu la hadiisu Moussa, waxtaanu Moussa ba is na daa bu way raw ba bàyyi ca xuru mu xam nañ seen tuwaa tuwaa la. Ah, mooy Yàlla waxtaan moom waxoon Moussa ca turu Sina ne ko isab demal ila Firawna jëm ci Firawna innoon taqaa bew na, faqul waxal ko, faqul waxal ne waxal Moussa yow demal wax Firawna ne ko xal laka ndax ñeel na la ilaan sakaa nga sellal, xal laka ndax du ma la woo ilaan sakaa nga sellal, mooy kaay gëm Yàlla. Ah, wa ahdiyaka mu jubal la ilaa rabbika jëm sa borom fatasaa nga ragal ko. Moussa lii la wax, xam nga waar wi kay sedd na, waar wi tegu na ci yar, tegu na ci teggin, yëmu ca de. Fa araaw Moussa wan Firawna ayata kawte ku yu mag, mooy loxo baag yet waag isa topp rek. Waaye Firawna nu mu ko jël fekk sa moom bañ. Firawna ko ne waxu dëgg, da ngay wax loo wala waaw waxuma sax waxu dëgg, wa asaa moom mooy Firawna ne man am naa lu ma jaaxal léegi, damay def benn conférence de presse, dafay dajale, xam nga kilifa boo amee lu ko jaaxal day woote. Waaw, su ma adbara Firawna wan gannaaw ne ko góoma la yesaa ma ngay dox moom Firawna de fa asara mu dajale mbooloo mu ne yéen defee conférence de presse. Conférence bi nag woote na fu ne nit teewee ko, mbooloo yëpp bëri, mu ne xam nga lu ma xam, Moussa li mu wax nii gëwuma ko, te bu Yàlla amee sax maay seefu Yàlla yi, ana rabbukum a'la. Waaw, Moussa li mu wax gëwuma ko, même bu amee maay seefu Yàlla yi, waxuma ne Yàlla benn amul de, waaye Yàlla yi maay seen seef. Yàlla ne ah déggal Firawna li wax, waaye moo tax Yàlla ne dinaa ko duma fii, duma ko fële, dinaa ko labal ci baru xasum, bu dee ma dugal ko safara. Ah, ana man rabbukum maay seen borom ala waji Firawna wax loolu de. Faaxasu jàpp ko laahu Yàlla naakalal aaxirati mbugal mujj ma wala ak bu njëkk ba, Yàlla yëpp ne duma naa ko ci. Inna fi zaalika nekk la ibratan waar li may sàkk ragal Yàlla. Yàlla na xoolal nag Yàlla bi jaara fii Firawna, a antum nag yéen asadu yi gën a tat xalqan bind ami sama asamaan, ci bind asamaan ak yéen ko ëpp tool ba naa asamaan maa ko tabax, rafa yëkkati na samka ak tiigam fa soo muy man asamaan nga siin ko gisoo ci benn xarxan benn bët bët, Yàlla neen maa ko def noonu. Wa axtasa mu lëndëmale laa guddi, lëndëm bii ñëw ci guddi gi fu mu nekkoon xamoo, day xëy rek gis ne mu ngi lëndëm. Wala arda suuf ba'da zaalika daa leer na la tàllal naa ko asamaan suuf.
Suuf la Yàlla jëkk a bind, waaye asamaan la jëkk a tàllal. Yàlla ne gannaaw gi ma soog a tàllal suuf. Loolu yëpp kàttanu Yàlla la. Buur nee na, Yàlla nee na axraja génne na minaa ci suuf mataa ndoxam, teen yi ci ndox mi, forage yi ci suuf si, robinet yëpp. Yàlla nee na maa ndoxam ci asamaan wa ci suuf, wa mara ak caawam fi ñu sàmmee gàncax, gàtt yeeg ñax yi, gàtt yeeg yëpp. Yàlla nee na man na mooy jibaala montagne yi arsa samp na ko. Yàlla ne mataa nag mu yóbbal lakum ñeleen wali an'aamikum ak seen jur yi. Fa iza jaati bu dikkee attaamatu njuumal alkuwaa ji mag tam yow ma xiyam. Yàlla ne ah yow ma bis boobu yëpp sax insaan doomu aadama yow ma xiyam taxee doomu aadama waar waaye maa saxaalam defoon bu buri sa ci génne jahim mu jahim li ma yaraa ñee koo gis ku am bët di xool safaraa nga ni fa man taxaaka be woon ci àddina nag wa aasara mu tànnoon ayaa dund jege fa innal jahima naka jahim hiya moom moo xam mooy taxawaayam. Wa man xaafa ka ragaloon maqaama bi taxawaay borom war na xaa mu tere na sa bakkan bi ana wal bànneexam fa innal jannata ak aljanna hiya moo xam mooy taxawaayam. Noonu la demee. Kon ku lankaloon Yàlla bañal ko jàmm woo ko tey kenn mun laa xañ ba doo dugg safara, waaye ku tere woon sa bakkan bi lim lay woo nga fexe ba tegu ci yum, Yàlla nee na fa innal jannata hiya mahwa. Na doomu aadama nag mooy seet fu mu tànn, waaye nii la ko Yàlla séddale. Yasaluna ne an saati bi pénc fañ toll naa la bis pénc ay Moussa kañ la teeram. Yàlla ne yow moom fi ma anta la anta mi zikra, yow bis pénc loo ko tudde, yow loo def balaa bis pénc, bis pénc ilaa bi mun taa doy tolom. Yàlla ne bis pénc kañ la man maa ko xamal Yàlla. Yow doo xam ne kat bis pénc xam nga yow lan nga, innama anta naka munzir aji waar nga man yasaaka ragal Yàlla. Yow da ngay waar rek ak a jubbanti, waaye yow nekkul yaay woon kenn bi penc, waaye bi penc yow yàkkamti ka anum dafa mel ne ñoom yow ma yaram bis gis lam yow soxul ilaa sa du jenn ngoon aw daa war a yor yor. Addina bi loo fi dund lu mu gudd fund bés boo janoo Yàlla ci kanam da nga yaakaar ne addina yàggutoon. Am na sax ñoo xam bu ñu la laajee dañ naan ñu koy malam ci laa yow man benn fan la ñu def. Yàlla ne xaw ma benn fan xaw ma ñaari fan de, waaye yow mu xew ak si noonu. Sootul Abasa màkkee la mu fas nañu wax li ko tax wàcc. Abdoulaye ibnu Umm Maktum silmaxa la woon. Yonent bi daana ko wutal bu daan génn Madina, daana noddal yonent bi ak salaatu. Mbokkam Xadijatu la nag, waaye silmaxa la woon. Nga am benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxe darsu di jàngale, kàngaami Màkka yi si mooy sang yi ñëw ci jotaay ba. Léegi ñoom dañoo yomb a xeebaat, nitu àddina noonu lay mel, nitu àddina dafa yomb a xeebaat, ndax moom foog na ku dara jëwul rek soo lu ñu rafet rek doo waaj yow. Ndeysaan yonent bi bëgg ñu gëm moo tax muy intéressé ci wax ak ñoom. Abdoulaye Maktum nag ma ngi ci jotaay bi di laaj yonent bi. Ndeysaan yonent bi xaw a daal xaw a suufental laaj Abdoulaye Maktum ngir ful daal waxu ngand yi kilifa yi nii. Waaw, Abdoulaye Maktum ma ngi laaj yonent bi xaw ko jël daal faale wu ko. Waaw, Yàlla nag yow la ah déedéet, yow yaay fasal kanam silmaxa bi, te silmaxa bi li muy wax nii xolam bi la ko tabbee, lu ko ñor la. Ñii ngay bëgg ñu gëm, ñii duñ gëm. Waaw, li muy bëgg ñu gëm mu ñu gëm. Moo tax da lay jàngal doomu soxna ne la booy jàngale ku ñëw ci xam-xam bi la yem, amul kii mbubam daraja la fi indi, mbubam juddu, mbubam askan, amul foofu de. Ñu bëgg xam-xam bu ñëwee rek nañ fi toog. Waaw, waaye xam-xam boo tàmbali di séparé ñii moom li ñii moom li, yow jàngale ko ngir Yàlla, da ngay jàngale ngir sa bakkan. Waaw, moo tax mag ñi fonkoon lool jàngale ngir Yàlla. Ñoom ku mën a doon rek boo ñëwee dañ lay jàpp ne darsu bi ñëpp a ci yem, amul doomu baadul, amul doomu buur, amul nangam nangam. Bu ko defee xam na ne Yàlla nu la ko gërëmee. Waaye boo bëggee séparé ñi xam ñi nekk nguur ak ñi kawee ñi suufee nga bëgg leen a daje, Yàlla nangu loolu. Waaw, moo tax yonent bi mu ko bëggee def ak Abdoulaye ibn Maktum, Yàlla daf ko yedd ne ko di tax ngay ñikkal sa kanam ci moom. Moo tax mu ne Abasa ñikkal na xar kanam. Moo tax wala dëddu na an jaaru mu ko dikkalee ahma silmaxa bi, silmaxa bi de xoolal lu rek an jaaru ahma silmaxa wa maa yudrika xamalu la laalu amaana mu yazakka mu sellal, amaana silmaxa bi mu sellal ndax li mu wax ñor na ko. Aw yazakkaru war nga waar ko fa tan foo jëriñ ko ci kara waar bi aman daa xam ne istax naa doylu na fa anta yow lu ñu ko tasala yaa ngi gaar ki nga xam dafa yëg boppam, dafa yëg boppam ba foog ne sax basa ngi wuru see toog, kooku nga di ko wan nu la am da koo gëm. Wa maa alayka lu la war ala yazakka ba mu sellati, maanaam bu sellatu yow waru la ci dara, yow wax yaram moo la war, buñ gëmee ñoo xam buñ bañoo. Wa man jaaka dikkal la yasa ma ngay dox wóota moom ba mu ñëw yasa ma ragal Yàlla. Abdoulaye ibn Maktum mi bi mu ñëw ragal Yàlla moo ko indi. Fa anta yow anu tallaha ngay dummóoyu, Yàlla ko kalla bu ko defati de. Moo tax bu ñëwaan yonent bi naan marhaban marhaban bi man atabani fii rabbi, tas yaatal naa la ñëwal toog yow mi tax Yàlla di ma yedd, Yàlla di ma yedd. Bon na ko innaa naka lii taskan waar la, fa man saa ku soob zakaruna waar, Yàlla ne ak waar la rek, yow waar comme neex na waar. Ah innaa taskan fa man saa zakarum waar fi suufin ci téere mu gan ñu teddal mar fu ñu yëkkati moo tax ñu laabal bay di safari loxo ay ndaw kiraam yi ñu tedd bari ñu baax. Yàlla na xoolal rek xotile insaan ma ak foofu. Yàlla ne Yàlla rey doomu aadama da ko tax a weddi. Doomu aadama li ko Yàlla defal ak li mu ko teralee, doomu aadama njukkaliwul Yàlla sant ko ak gërëm ko xanaa di ko weddi. Yàlla ne Yàlla rey doomu aadama da ko tax a weddi. Doomu aadama fi ko Yàlla jaarale ba bind ko rek waroon naa tax nit am jom ba jaamu Yàlla.
Yàlla nee na min ay seen xalaqu lu ko bind min nutfatin toq man Yàlla na xalaqu su ma xadul ma nattale ko ma def ko muy nit, bind ko mu jekk, bind bi rafet lool, ma génn ko nag summa sabila yasaruhu. Keroog bi mu juddoo moo intervenir wul keroog du judd moom fi nit ne la fi nit jaar rek ba judd, wallaay bu ci Yàlla jàpp du judd. Keroog yaayam mënoon naa dee, doom bi mënoon naa dee, lu ne mënoon naa xew. Yàlla ne ma jàpp na ba doom bi judd, yuuxu ñu ne doom bi judd na. Su may sabila yasaruhu. Yàlla nee na mu dundaat ci àddina lu ko neex wala lu soo man su ma waatoo toom mu ray ko fa axbaruhu ñu denc ko. Yàlla ne nag su may saa bu ko soobee am solo mu dekkal. Waaw, dëgg-dëgg Yàlla teral na doomu aadama de, waaye doomu aadama moo dëgër bopp rek. Waaye ka laa jàjju la maa yàq di deful maa mu li mu ko digal, ma ne ko jaamu mu lànk, ma digal ko mu bañ. Waaw, Yàlla ne nit bu xooloon ci li muy lekk rek war naa dëkk di jaamu Yàlla, war naa dëkk di sant Yàlla, war naa dëkk di bàkk Yàlla. Ndax foor gi ko Yàlla fooral ci nga koy xam ci lekk rek, ndax yim bind yëpp amul lenn lu ñuy joxe doomi aadama lekk lu ñuy joxe lu nuroog doomu aadama ni moom. Tey mbaam mi boo ko jox lekk da ngay dugg ci mbopp mi wala ngooñ mi jal ko mu lekkee, moo xam mu lekkul moo xam, doo ko tànnal, doo ko jeg-jegal, da nga ko jox rek. Fas wi noonu, nag wi noonu. Waaye doomu aadama buy lekk gis nga muy xëyee jox soxna ci dépasse, mu dem ci marché ba, lépp lu ñuy jaay mu war a dem ci togg dana ko jënd. Ma nga ci jën ya, ma nga ci lujum ya, ma nga ca nangam, lépp luy ndugg mi laaj rek dana ko jënd. Waaw, yow kay da nga ko jox xaalis ni ko demal ci nduggi kay, bu ñëwee xanaa bu la doon jox lekk dafa ñëw rek taajal la ndugg mi la lekkal, defu ko. Waaw, taaju ndugg mi la lekkal, moo yow dugg moom ndugg moom dugg moom ca waañ ba. Waaw, taal cin la, waaw, teg ko taal ba jël cin la teg ko ca. Waaw, mën naa jël yëpp jaxase baxal ba mu baax rek mu ñëw tegal la, waaye defu ko de. Waaw, bu ñëwee sax xam na ban moo war a njëkk ci cin li ak ban moo ci wutu mujj. Waaw, moo diw ga ci cin la ba mu tàng. Waaw, comme diw bu tàngee du yëpp ko ñeme de, jën rek lañ ciy dugal mu wow. Waaw, ñu daal di koy seppi tegee ko côté. Waaw, soo ko jëlaat ndox ma nag ñulug ñoomin supame, ñoomin nawe, ñoomin carotte, mbokk yi soo ko ñëw dugg. Waaye ñoom ku ca laaloon diw woo koŋ supame bu duggoon ci ko woo koŋ lay def, duñ ko jëfandikoo. Waaw, carotte noonu ku ci dugaloon ci diw rek da ngay woo koŋ doj boobu. Waaye ñoom dañoo xaar ba ndox ñëw rek ñu soog a ñëwee partie bi ñu naqale sa ndox ñoom bañ ñor. Waaw, mënoon nañoo jël jën yi ci biir cin li ak supame yeeg ñoom carotte ak ñoom ne rek jël ci ceeb ba sotti, waaye bu ñu ko defee du sotti. Nañu def mooy dañ leen beral ñoom itam génne ñoom jën teg leen fa, ñoom supame ñu teg leen fa, ñoom carotte ñu teg, ñoom ñëpp ñu teg leen fa, soo ko jël moom ceeb kese kese mu soog ñu engagé ndox mi nag, moom ndox ba ñuy moom daqante ci biir ba keroog mu ñor, ñu ne ceeb bi ñor na. Ceeb bi ba mu baax bi mu ñoree mën nañu ko jël rek teg ko noonu, jël ñoom carotte sotti ceeg yëpp, déedéet, ceeb ba sax bala ñu koy tegal dañ la koy jekkal jekkal ba mu jekk, ñu jël moom jën teg ko ci kaw, ñoom supame ñoom ñu wër ko nag. Waaw, lépp lu ci ajoo rank ak yëpp ñu teg leen ci côté. Waaw, ñu soog ko nag teg ko ci palaat ub ko ba mu jekk nag. Au lieu que sax ñu ne la añ baa ngi noonu, waaye dañ jël napp bu raatu bu rafet lalal la ko, jël bool bi teg ci digg bi. Waaw, tegal la dafa raxasu wala ñu jox la ay kudd nga raxasu, soo ko nag ubbi bool bi teg tàmbali di lekk ba yàgg moom ba bool ba jeex. Boo santul Yàlla amoo jom de. Fu mu ko defal defalu kenn, amul benn mbindeef bu Yàlla teree loolu amul. Waaw, moo tax doomu aadama ne fal yanzur ila taami, Yàlla na xoolal sa ñam bi liñ ci sonn ba nga seek lekk. Bala nga naan ceeb bi neex na am fuñ jaar de, Yàlla na xool lu baax rek. Ceeb bu bala nga ne neex na, ah, li ci parti bi bëri na, ah, li ci parti bi bëri. Xoolal jën yi fa lañ ko nappee, ban géej lañ ko nappee. Ah, xoolal suuf mi fan lañ ko bay, carotte fan lañ ko bayee, te loo gisul ci bool bi ne man tey gisuma ci carotte de, anam an te fa nga gis ko. Yàlla ne dëgg dëgg nag doomu aadama bu xoolee li ma sonnee ci ñoom pour mu lekk, xam na ne Yàlla bëgg na doomu aadama. Moo tax mu ne fal yanzur ila taami, xoolal jëm ci ñam bi rek. Inna sabab naa wàcce nañ maa ndox mi sabban ak wàcc, ndox mi maa ko wàcce asamaan mu saxal, moo saxal ñoom carotte ak ñoom nawet yëpp. Yàlla nee na saban su ma saxal xotti ala suuf saxal ak xott fal ba la ñu saxal fi abban pepp wa inaban ak raisin wa xat bu ak xat. Waaw, xat bu mooy li ñax gi jur gi lekk, wa saytun ak saytun, wa naxla ak tàndarma, wa day ak ay tool, wa xulban yu gudd, wa faakeen ak ay fiiw, wa abban ab bu mooy gabu Ali ibn Talib. Jàng naa Alxuraan yaa ngi ne maa maanaam ab da xaw ma ko, waaye ab nekk maa tar aw al bahima mooy ñax yi jur gi di lekk mooy ab ak xat ba sorewul. Yàlla nee na mataan lii nag muy yóbbal muy dund laa ko yéen wala am seen jur gi, lii yéen a koy lekk, lii jur gi ko lekk yëpp Yàlla nee na moo ko def. Comme doomu aadama Yàlla bëgg na kon nag bu la defaree teraanga yi yëpp, tib bi nga tib lekk ko ba mu rees, war nga ko reesal ci jaamu Yàlla. Ah, fay sa jaatu bu dikkee sax bu aji xaacu jot yow ma keroog bis bu du yomb de, yow ma yafiru lay doon mar waaye mi naqee ci mbokkam, woo mi ak ndeyam, waa bi ak baayam, wa saahibati ak soxnaam, bani ak doom. Ndax nag keroog li kulli imrin bépp waay min yow mi seen sax nu yox nii, képp ku ne tey am nga mbir loolu, li kulli bépp waay min ñoom yow mi si yow mi sax mbir yox ni dana ko doy. Moo tax doomu aadama bu la Yàlla dénkee doom, defalal li war ci moom, sa bàyyi defal li war ci moom. Doom li yàq bàyyam ci moom mooy bu juddoo na ko tur tur rafet, jéem ko yar, jéem ko saxa baati seede yi, jàngaloo ko Alxuraan la ci cëram, bu ko mënee mokkal baax na, bu ko mokkal tamit li ci cëram nga def ko. Boo jëmee mesure nga wutal ko métier mu liggéey, yow moom pare nga sa doom. Waaye boo jëlee doom tuddee ko tur rafet, boo léegi dana ko lay yow. Boo ko jàngalul Alxuraan, boo léegi dana ko lay yow. Loolu yëpp boo léegi dana ko yow. Bàyyi ci moo màggee di doom war nga rafetal ci moom ba keroog nga koy ñàkk gis, ndax moo la taxaw ba nga mën dara, yow tamit taxaw ba keroog nga koy gis la borom.
Ne wujuhun am na cëlmaay mi ba musfiratu yu leer, daahikatun yu ree, musbishatun yu bég, noonu lay mel. Yow xam am na ñoo xam dañuy kontaan ndax seen affaire tey baax na, Yàlla ci bokk. Waaye wujuhun am na cëlmaay yow mi si nga bisu alay xabaratun pënd taruqaa dana ko xataratun lu ñëkk booy lëndëm ulaay ñooy gaay hum ñoom alkafa ñooy weddi alfaj ñooy kàccoor. Surtout Takwir mooy aji burija makkee la, ay ayam toll ci 29. Yonent bi daana wax ne ku bëgg a gis yow mu xiyam jooy janoo jàngal surtout Kuwirat ak surtout Infitaar ak surtout Inshiqaq. Yii moom daanaka yow mu xiyam rek lay jàngale mu set set. Moo tax isa samsu dem jant bi ku wérat ñu réef na ko, noonu la de, jant beeg leeram yëpp dañ koy jël. Way sa nujum dem biddiw un kadar fàqeef na. Way sa jibaalu fekkee montagne yi suy rat doxale na ko. Way sa isaaru fekkee naaga yi mooy giléem yi ñu daan war wootu la nee na ko. Mooy bis da ngay gis pësoro bu amul borom, 4x4 bu amul borom, benn car bu amul borom, oto yi ni ñuy bëri garage dañuy xëy du am borom, ndax nit ñi talatuñ ko, ku ne yaa ngi waajal de. Way sa wuus ndem jaala yi xosalat pangeef na leen. Way sa biyaaru ndem géej yi sujjirat ngi seef na leen. Way sa nufuus ndem bakkan yi zuwijat peeret na leen. Bakkan bu ne ñu indi ko jëmmam ànd ak moom. Yàlla li wax yëpp mooy alima nafsun maa ahdarat. Keroog doomu aadama dana xam li mu def. Wa izal maw'udatu fekkee doom yiñ suuloon, doom yiñ dalloon na doomi gàcce la, su ilal laajam ne bi ay seen ban bàkkaar xottali leen rey. Doom bu juddu tey nga suul ko nga yey doom bu jigéen la, bëggoo mu màgg, na lay laaj lan moo la defoon ba nga rey ko tey, da nga ko lay. Wa iza suhufu nem téere yi nusirat taalaf ne leen. Wa iza sama nem asamaan ci kussit ñoref na ko. Wa iza jahiimu nem safara zu'irat taalif na ko. Wa iza jannatu nem aljanna uslifat jegeef na ko. Keroog day alima nafsun maa ahdarat. Keneen ku ne la nga defoon dana leer, dara du ci lëndëm, léppay naa ñaaral. Falaa uqsimu du ma gëñ bil xunnas ci biddiw ba jawaari bay wëndaala kon kunna si benn bu kon wala li gën ñaa ci guddi isa asas bu dee ba jublu ci lëndëm mosu bi suba isa sor bu leeree isa tanab sa bu noyee innoo naka Yàlla mi gën nee na la xawlu rasul waxu ndaw la karim bu tedd ci quwwatin borom kattan te mooy Jibril, inda si arsi borom ars makin kuñ wóolu la, mu taayin toppaakoon la sama foofu amin kuñ wóolu la. Mu ne wa maa saahibukum des seen àndandoor bii mu jox la indil ko téere bi majnun muy ku dof. Li mu wax lu wax lu wér la, Yàlla ko wax. Waxal raaw gis na ko bi lu waxi ca gox yi mu biin aji biir moo war den moom ala xëy bi ci lu faddu bi danañ ku ñu tuumaal. Yonent bi lu mu tekkee bu ko waxee dëgg la ndax Yàlla ko xamal. Maa doon moom bi xawli seytaan ñu waxu seytaan rajim mi jëm fa ayna tasaboon ana fan ngeen di dem. In huwa deet alquran bi ila zikr mooy waar lil alamin mi débi li ma saa ñee ko soo minkum ci yéen an yattaqi mu jub wa maa tasaw luñ soog illaa an yashaa soob na Allahu Yàlla te Yàlla moom rabbul alamin mooy borom mi débi. Sadaqallahu yu dëppoo ñu Yàlla ko Yàlla gërëm, ñu juum Yàlla jégal ko, Yàlla ko tàmbali Yàlla la.